Auzu billahi bismillahi inna waliyallahi alhamdulillahi bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Qul illahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Mbër mu fi xëy ba ne bëreet jëm si fi yow nga dal di tiit, mbër mu la dëkk doo bëreet, tekkil sa ngemb biir pale. Ña fi xëyoon ba fal Senghor ñoo fi xëyaat fal Abdou Diouf, ñoo folli Wadd tax nga toog, ñoo ñaay xëyaat folli sa nguur. Réewum Senghor wa Abdou Diouf, Wadd waral nga xëy fi boof, defal sa xel ne lii du nguur, kenn du sa jaam, doo suñu buur. Ñoo la faloon, ñoo la falaat, mandat bi jeex na, del xalaat. Ñetteel bi ngay dëkkee xalaat, génneel sa xel ne doo musaat. Bañ la falee booba ba tey day gën a yées ba bis ni tey. Loo man di def yaay ki ko tey, yaag ñun la woon démb ba tey. Jàmm ji woon biir Sénégal, bi nga ñëwee lépp nga taal. Ña faatu kay lay déeta jàll na Yàlla aar waa Sénégal. Sa nguur a tax ñuy féewaloo, bedd ku xeet dëkkee xuloo. Bi nga ñëwul ñépp a juboo, bi nga ñëwee ñépp a xuloo. Fii Sénégal lin masamiin kalante kaf góor ak jigéen, jóoba ki njaay fay ak juuf, sa nguur a tax lii lépp suux. Tukkulóor yi naa séeréer yi jaam, séeréer yi naa tukkulóor yi jaam, lii Sénégal rek a ko am, fu mu masa am wax leen ñu xam. Njiit lu yëgul aw askanam, fii Sénégal moom la nu am. Kin njortu woon ngirub yaram moo xëy nu wor ci ak mujjam. Lim wax ñu daaw, lim wax ñu ren, su doon dundit doon na jirim. Liñ ñi waxoon lépp a ngi deñ, looloo waral ñépp la bañ. Yokk nga ceeb, diw gën a yéeg, yokk essence, courant bi seer, marché bi tey njëg yépp a yéeg, dëkkay naqar dund gu tiis. Wérug yaram jaaxal ku ne, feebar bi tey wër na fu ne, góor ak jigéen, mag ak gone, nattu bi kay bawul ku ne. Tiwaawoon ak waa Lugaloo, jàll naa fa liir yàlla kandoo, mettit wi tiis wi gëndaloo, ñépp a ko xam sa waay mënoo. Santé bu baax kenn du ko am, médecin yu baax ku ko fi xam. Sun réew mi tey ñépp a gëlëm, soo tawatee fooy wére kon. Xam-xam bi tax nga jiite réew, ki tax nga xam ko tël ta reer. Jàngalekat yooyu suñu réew kenn joxu leen seen gëdd yéen. Étudiants yi xëy mënul a reer, bu soom nga jël ba tee ko reer. Sun njàng mii kay ñoru leen, yéen seeni doom yéen nekku fi yéen. Étudiant bi xëy mënul a reer, bu soom nga jël ba tee ko reer. Sun njàng mii kay ñoru leen, yéen seeni doom nekku fi yéen. Naa ubbi tey, naa jàng tey, bañ la falee booba ba tey. Élèves yi tey ñépp a ngi xëy, nawet bu ñëw njàng mi fay. Baykat yi liñ bayoon ci daaw booba ba tey ma nga ñu kaaw. At mu ne njëg yi dem ginnaaw, lu gën a dem mu jëm ginnaaw. Jaay àll beeg waa biti réew, sun suuf yi tey lépp a ngi réer. Liñ fi amoon ci suuf lu néew, lépp la jaay ci njëg lu néew. Moomool bi yow fooy jële jën, jaay nañ sa géej fooy nappe kon. Jaay nañ la baax jox la la bon, seen waa ji kay ñépp a ko gën. Bekkoor bi ñëw àll bi dee, sàmm bi jaaxle jur gi dee. Ciy jile waay moo ko tële, tekkil sa ndomba biir pale. Yàq ña baax jaay seeni ngor, jël nga ña bon may leeni kër. Fal sa njaboot defe ne kon Fay Sàll rek mooy ki fi gën. Orog jumaa wa pétrole sarak tax kenn gisatul. Xamal ne nag suul gaas taxul ba duñu xeeñ fii kenn doful. Jaay sunu suuf, jaay sunu géej, jaay sunu gaz, dëkk bi wéet. Yaa tax ba ndaw ñi faf di géej, barsa barsàq tàbbi géej. May àmbi laa nga dàq ma, ma yor palaas nga teg se ma, patante fay gi tëna ma, juuti gi seer gi lëm na ma. Yaa tax ba ndaw ñi some tey, lañ leen digoon booba ba tey, saa suñ xëyee jàpp ne tey la waalo tey di gën a aay. Consommé bii nga naan local, soo ko gëmoon doo dem tugal. Marché bu am fii Sénégal nga jël ko jox ko waa tugal. Li nga fi am ci ouvrier teewoon nga jox leen marché yi. Ku falu fàtte ouvrier, foo mën a jaar di nga tële. Dëkkee na xar dund gu tiis, lun gën a dem muy gën a yées. Essence bi kay njëg yépp a diis, safoor si tey ñépp a ko gis. Safoor bi xëy làmbu jibaam, mënula jënd karbilaam. Jural na réew mi ab safaan, paas yépp yéeg ci ji samaan. Yow miy taxaw ci Carrefour, bul masa leb xaqi safoor. Ku masa leb xaqi safoor, foo mën a jaar faye ko bor. Régime bi am fii Sénégal respecté wul aw askanam. Nu mu def ba xëy la toroxal moo ko gënal, kon nanga ko xam. Yow mii di àtte ngir alal, yow mii di nar ngir ku la fal, yow mii di faat ci ay bakkan, xamal ne xel dee dina am. Bàmmeel bu wéet nga des sa jëf, bu dee safaan dañ la ko sëf. Ba tax na kon loo mës a jëf mooy doon sa añ, yow na nga xam. Justice bi am fii Sénégal respecté wul waa alxuraan. Yàkkamti nañ ba dëli am ñu xëy ko jox toroxalam. Moyoon moyoon lu tax joxoo gëddaam ñooñ daara yeeg waa alxuraan.
Yàkkamti ngeen sëñ Daaru Juum, presse bi xëy di aalu ñoom. Wallaahi ñoom ñooy ñi fi gën, mooy ñii di xamle alxuraan. Xayrukum moo yéen, siggi leen yéen ñii di xamle alxuraan. Li mag ñu baax ñi métier woon fopp alxuraan muy seeni tool, moom la borom Tuubaa ne woon ne alxuraan moo di ndonoom. Yow mi ñu jox suñ réew mi daal, yaa jàmmalul waa alxuraan. Ku jàmmalul waa alxuraan, jàmm du am ci askanam. Taxawlu naata yam fi kon saa waye ngoog, jël leen ko kon. Ku xëy ko jox ko kenn bëggul, na xam ne mooy bataaxalam. Ku xëy ba jox ko kenn bëggul, na xam ne mooy bataaxalam. Maam Seex la doon ta sant Njaay, gëm Bàmba loolu ba def ko waay, doonu murit buy fente way, moo way li xew biir sunu gaal. Maam Seex la doon ta sant Njaay, gëm Bàmba loolu ba def ko waay, doonu murit buy fente way, moo way li xew biir sunu gaal. Amina, amina, wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu. Jërëjëfe borom Tuubaa.